Une heure passée de 57 minutes, on continue l'actualité. Lii nag bokk na ci actualité bi nga xam ni c'est une information de dernière minute lañ ñu ko envoyé, te ñu ko envoyé ay këru taskatu xibaar lañ. Kii nag urgence mariage Aziz Ndiaye ak kii di Aïssa Rasoul Ñing. Miss Ndiaye di jabar ci ki nga xam ni moom moo di Abdou Aziz Ndiaye. Gis nañ ci këru taskatu xibaar bii di wuyoo ci Diaspora 221 daal di bind que ni Miss Ndiaye quitte le domicile conjugal, c'est-à-dire kii di aawo di ci Aziz Ndiaye nga xam ni moom mooy PDG Aziz Business Company. Cette fois-ci ñu gis ñu bind ci réseaux sociaux yi wala ci këru taskatu xibaar boobu di Diaspora 221 daal di bind wax que ni kii di Miss Ndiaye di aawo Aziz Ndiaye dafa génn këram nga mu nekkoon di sëy. Loolooy waral ñu bind Miss Ndiaye quitte le domicile conjugal. Mu doon xibaar bu yees peq daal di wàcc fii ci Top Cas, comme c'est Top Cas, et puis fii la ñuy traiter tous les cas qui se passent sur la toile. Mënuñoo yëkkati te duñu ko jàllale. Jimbori, jigéen bu nekk ci këram, ñu gis ci réseaux sociaux yi wala ci këru taskatu xibaar yi ñu ne génn na këram dem ginnaaw bi Aziz Ndiaye takkee kii di Aïssa Rasoul Gningue. Ban lecture nga am ci loolu?
Waaw, xam nga génn na këram dem, ban génn la?
Waaw.
Loolu laay laaj ne waa xam nga man tamit du ma wax lu ma leerul. Xam nga génn këram ban kër ban génn la? Parce que xam nga tey nga ñëw rek ni diw jabaru Aziz ah génn na këram, mais génn na këram buñ ko waxee ndax ñun dañ naan Ndax lan mooy cause bi?
Lan mooy cause yi? Waaw.
Xam nga ñun ñemewu ñu cee wax dara.
Waaw.
Yaa ngi dégg, parce que gis nañ boobu ba léegi Aziz Ndiaye mu ngi ci naka internet bi di ceetoog yooyu, yaa ngi dégg. Waaw, waa ca boppam toll ne xale bi di defal xale bi li mu bëgg, du noonu. Yaa ngi dégg, mais Miss Ndiaye tamit na xam ne moom it bi mu defe naa Miss it loolu du ko si war a siis, parce que tamit ku ayewal sa moomee ba mu doon doog a ñëw defaloon nañ ko defe naa du dëgg wala du noonu. Mais Miss Ndiaye génn na rek, man ma ni bëreet naan lan naan Miss lan ma wax Miss ci lan.
Dana waar.
Miss kay paase na Miss, léegi kilo la. Wax dëgg Yàlla dafa naa da yëfi kilo lay def, man loolu du ma si wax ah.
D'accord.
Parce que boo ma ne woon dafa génn dafa tas wala dara wala dafa lii dafa laa lii moo ko naqari ma wax si Miss seqaguma ak moom dara man.
D'accord.
Yaa ngi dégg.
Ngoné, yow ban jàngat nga ci am?
Ah mais bu dee dafa quitté këram dem yoonam, mais loolu waru ko jar, parce que moom dafay sëy te kee tamit jabar la, du gel du dara. Te tamit ci seetu lañu toll. mu takk jabaram ànd ak moom di seetu ak moom.
Déedéet, mais Ngoné.
Xaaral rek. Waaw.
Ngoné, dañ ne la dafa génn dafa quitté rek.
Waaw.
Da nga xam ban génn.
Waaw, léegi quitté na kër gi.
Ah kese.
Domicile conjugal. Maanaam loolu dañ koy jàppee fay daal, génn rek.
Très bien, ay dégg ay wolof yu dégg nga yow da ngaa dégg.
Waaw, loolu mooy maanaam fay. Waaw, quitté domicile am conjugal, mais loolu bu ko defee moom dafa war a xool ne place am tey moom tey ñaareel la woon. Moom xam nga tey ñaareel la Bu dee dafa mer moo tax mu quitté, moom ñaareel la woon.
Ñaareel la woon, waaw.
Moom biñ koy moom dafa takkoon, dañ ko takkoon tey mu ñëw fekk si nit. Du dëgg. Léegi nag kooku tey Yàlla wedd moom mu des ci keneen ñi ñëw takk ko mu ñëw fekk ci ginnaaw. Kon moom bu dee quitté tey lan moo ko war a quitté loo? Xanaa du mën a fii rànge moo koy quitté loo, wala jalousie moo koy quitté loo, wala moom lan moo ko war a quitté loo? Man loolu laay laaj, parce que Aziz Ndiaye li mu def da koo takk ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad. Mu lew ko dong, mu génn ci réseaux sociaux yi dem yóbbu jabaram lune de miel, sol robbam di tumpaas di def lu ko saf. Xanaa loolu taxul man mu war a quitté këram dem yoonam. Man loolu laa yaakaar na moom lan moo ko war a quitté loo, parce que Aziz bu doon dañoo ne Aziz dañ koo gis muy njaaloo, Aziz dafa ànd ak gelam, wala Aziz dafa def defi ji leneen, mais Aziz ki mu àndal ci réseaux sociaux yi bu dee loolu la xolam mënta supporter ba mu génn, moom la toog sëy sëyam te xam ne am na woy bu rafet, marqué na ay empreinte am ci xeetu baax baax, ndax ñun daaw rek ci màgg gàmmu gi këram la ñu daloon, macha Allah mu baax loolu di def ba mu baax. Kon nag wujje du dara, bokk wërsëg la. Bu dee nag mer moo tax mu quitté gërëm kit lañ wax domicile conjugal, Na dellu si waat ak jàmm mu sëy sëyam jàpp ñaamburam te bañ a déglu ma Samba, bañ a déglu ba Demba, te xam ne Aziz mii dafa takk xale, te ku takk xale def loo ko yëfu xale.
Conjugal, waaw.
Waaw.
D'accord.
Ñuy ànd nag di jëmbang di jëmbeelu def lu ko saf. Li ko tax a quitté nag xamuñu ko, waaye da dellu si waat ci biir këram mu toog sëy sëyam te Yàlla tax, te xam ne poste bii Aïcha nekk moom nekkoon na fa, te xëy na ba mu fa nekkee Aziz tamit nam namee na ko, tappi tapee ko comme ni mu def kii. Na toog sëy sëyam te bañ a déglu réseaux sociaux yi, bañ a xool, bañ a lijjanti gumba tëxlu te gérer njabootam. Man loolu laa koy conseillé.
Parce que quitter domicile conjugal ci wolof ni ñu koy jàppee ñun ñëpp mooy fay.
Waaw, Quitter domicile conjugal moom mooy fay.
Waaw. Xibaar yi moom Taskatu ki tas xibaar bi di Diaspora 221 noonu la ko bindee.
Man daal xam nga man daal man xam nga lu ma siy wax.
Te fii Sénégal Waaw.
Xam nga quitté rek la, quitté bi leeragut. Lu dëgg.
Ah, leeragul de moom.
Yaa ngi dégg, Quitté, xam nga nit yi dañuy mun nañoo gis kii jëm fii wala dem fee ñu kii, mais xam nga tey li gën dëgg, xam nga tey Aziz Ndiaye.
Waaw.
Ma wala dara, soxnaam si, xam nga fan laay sukkandiku. Jabar nag kenn du ko gërëmal jëkkëram. Ne ku baax la. Xam nga lu tax ma xam ne ku baax la? Xoola, jigéen bu nekkee ci kër ñu takkal ko wujj. Yaa ngi dégg? Te déggu leen mu def benn benn coow. Kooku baax la. Parce que jamono yële paase gisoon nga fi ñoo xam ne dañ leen di takkal wujj ñu taal ci góor. Comme taalu ci defu ci dara yëngalul, ku baax la. Léegi nag man de, man pour man bu ma waree wax ci moom, il faut ma am lu leer ci moom ma wax.
Doo ko wax.
Parce que tamit taxal wujju rek xol bu jeex la, waxatuma laa nga dolli ci di ko wax loo xam ne neexu ko.
Ah neexul de.
D'accord.
Tamit day doy waar.
Am sa yëf, am sa yëf ñu koy séddoo yow.
Waaw, dëgg Yàlla, waaw waaw.
D'accord.
Miss, amal jàmm miss.
Loo loo doon nekk ak yow kese di ko fanaanoo, nga jékki-jékki gis xale bu ndaw wala sa moroomu jigéen ñëw di ko pàccoo.
Waaw. Waaw.
Man de li ma naan man fiiru ma.
Ah, mais miss mi ma gis, miss mi ma gis xale yabu ko de.
Man fiiru ma de, waaye xam nga lan lay xalaat bu guddi jotee rek ñu tëj buntu ba delloo.
Ah, ma ni miss mi ma gis xale yabu ko de.
Fiiru ma de.
Waaw, sunu yaay Miss Fan ak a baax.
Wallaay wallaay, kii xale yabu ko de.
Waaw, macha allah. Jongo ma na daal fees na palaasam te dama yaakaar ne ni yii man pour man warul sax ñu lu ki nga xam ne mooy miis ba ñi naan kii gàddu na ay bagaasam dem.
Dëgg Yàlla, waaw.
Xëy na nag bu demee jëkkëram nekku fi, nit ñi mën nañ koo gis mu quitté dem seen kër wala dem yeneen yeneen, kon jëkkëram mi ngi quitté di dund lune de mielam.
Ah, miss waaw, miss mi xale yëngalu ko moos.
Waaye yaakaar naa ne yii waru ko mën a yëngal de, wax dëgg Yàlla,
D'accord.
Miss.
ndax miis gaynde la.
D'accord. Jërëjëf Ngone, jërëjëf Jimbori, yow tamit bëgg nañ ci kaddu yi am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko. Balaa ñuy tëj nag, lii tamit bokk na ci sappo toppukaay yi, actrice la nekk ci série bu mag boobu nga xam ni moom mooy Cœur brisé, di Ramina, nekk ci aussi ci clip bu Baba Amdi mi nga xam ne récemment la génn clip. Ramina, ñu ngi lay nuyu. Balaa ñuy commencé waxtaan bi, yaa ngi en direct ci Feeling Dakar. Diagnar mi ngi ci plateau bi, Jimbori ak Ngone. Ñu bàyyi la nga nuyu sénégalais, ñu doog a ñëw ci laaj ak tontu yi.
Oui, bonsoir. J'espère que ñëpp ñu ngi ci jàmm. Diagne Naar, j'espère que yaa ngi ci jàmm aussi.
Ça va, alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax. Actrice yi duñ teel a yeewu quoi, dañuy nelaw ba heure yi.
Alhamdulillah. Non, non, pourtant pas en fait.
D'accord.
Sonn rek, mais sant Yàlla par contre.
Alors Ramina, ci fàttali actrice nga, yaa ngi nekk ci série boobu noonu nga xam ne moom moo di Cœur brisé. Image yi ci kanam tuuti dinañ ko jàllale ci écran bi. Booy gis ci réseaux sociaux yi ñuy wax que ni da nga nekk ak artiste bi di Baba Amdi, ba ay wax yu ñaaw commencé see jug. Ñu bëri naan Baba Amdi dafay utiliser artistes yi, parce que gis nañ ci benn artiste bu génnoon wax ni Baba Amdi daf ko utiliser, jaar ci kawam ba pare bàyyi ko fi, diggoon ko fi takk, tëddee ko ba noppi jàll. Yow ngay actrice ñëw fraîchement ci cinématographie bi, yàggul dara ñu lay tegal tuuma di wax que ni da ngay génn ak artiste yi di Baba Amdi, ba ay photo sax jot na fuité ci réseaux sociaux yi. Ci kanam tuuti Abdou Khadir dina ma ko tegal ci écran bi, nga mel ni ku koy fóon moom Baba Amdi. Sa carrière baa du ci yàqu, wala nit ñi baa duñ commencé di la wax moytul Baba Amdi parce que am jot na fi am ak relation ak jigéen te na mu mujjee ñëpp xam na ko. Ban lecture nga am ci diggante ak Baba Amdi, ak est-ce que c'est avéré yéen ñaar da ngeen a nekk en relation?
Bon, déjà, pour wax sama diggante ak Baba Amdi, sincèrement, je vais pas, mënuma ci wax. C'est quelque chose de très privé.
Lu tax? Dëgg la.
Je sais juste que c'est quelqu'un de très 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 gentil, nekk nit ku baax. Mais pour wax maak moom la ñu sekk, sincèrement, je peux pas. C'est privé. Loolu sama vie privée la.
Dëgg la wala dëgg la am du dëgg, doonu ko ñamal. Ah, mais photo bi, mais voilà photo bi, voilà.
Non.
Ramina, photo bi nekk ci écran bi, ñëpp nee nañ da ngeen doon fóonante yéen ñaar, ñu photo ko. Te yow su ma juumul, yow aussi yaa nekk ci clip bi.
Par contre, par contre, ouais.
Ah, ñu lii fuité na ci réseau yi, ah, ci Instagram yeeg TikTok beeg Facebook, ba man ni ma ku jege.